Baaxoo pour man njiit kilifa da nga war a am retenue. Tey jii le Ousmane Sonko, c'est comme un président. Il a le am na droit, am na devoir, am na droit am toutes les informations. Comprendre nga? En fait am na ci droit quoi. Waaye amul droit aussi joxe dara, génne di divulguer ay informations. C'est pas normal. Dafa am lu ñu naan mooy ay secret d'état. Man su ma déggee waa Pastef naan secret d'état amul, man dama naan ñii xamuñu luy état, xamuñu sacralité bi. En fait dañu nekk di désacraliser kii yi nga xam ne bouclier yi nga xam ne ñoo téye réew mi. Lu mel ni justice, réew mi mel ni Sénégal, kenn waru ko laal. Dañ ko war a bàyyi mu am indépendance am, dañ ko war a bàyyi mu liggéey liggéeyam tranquille. Waruñu ko teg benn pression parce que moom temps am ak ñun suñu temps du benn. Parce que.
Ci loolu noonu justement, voyage premier ministre ak président bi, est-ce que jàpp nga dafa am benn manque de communication bu ci am? Parce que le président moom bosom defoon na ko conseil des ministres bu lay passé, waxoon na daa war a dem Rwanda ci mois bi. Mais est-ce que amul benn bruit ci lan moo nekk la communication bu kër communication bu premier ministre ak communication bu présidence?
Ousmane Sonko est dans la provocation. Man loolu laa gis. Waaw, parce que man su fekkee ne da ngaa nekk sama kilifa, xam nga kilifa, xam nga tey nit nekk sa kilifa yow lay neex. Man tey boo ma bëggoon a yilif tey, man lay neex. Su ma neexee doo ma yilif. Donc Ousmane Sonko dafa war a nangu le président Diomaye Faye yilif ko. Dafa war a nangu di xàccandoog di dóorandoog moom. Comme situation bi demee na nii, confiance amatul seen diggante, ku ci nekk yaa ngi moytu sa morom, ñaari camp yëpp ku ne yaa ngi téere di xëcc fii di xëcc fële. Lii yëpp dafay firndeel ne rek dualité bi ñuy wax au sommet de l'État lu existe la, lu réel la. Te ñun Sénégal loolu arrangé wuñu. Ñun dañoo xeex rayante ba indi fi Diomaye. Ñun on a voté pour le changement, on n'a pas voté pour Sonko, on n'a pas voté pour Diomaye. Réew mi tolloo na ci situation boo xam ne y avait trop de désordre. Léegi pour nag ordre bi mën a ñëwaat ci réew mi, ñi nekk ci jàmm, on a préféré voter pour le changement. Donc loolu noonu ñoom bu ñu waru amuñu droit décevoir population bi. Déception bi njëkk nit ñi njëkk am mooy dualité au sommet de l'État. Sommet ba kenn na fa nekk, donc dualité waru fa am. C'est ça en fait. Bu amee dualité rek am na kuy buruxlu. Kii di buruxlu nag moo war a reculer, dem taxaw place am, mu bañ. Sinon ñu en fait sénégalais yi, man dama sentir benn du ma ne nag du ma wax ay na du ma wax naa feex, honnêtement du ma wax loolu quoi. Mais dama sentir benn faiblesse. Sénégalais dafa xaw a faible trop, dañoo xaw a manqué ñàkk fulla tuuti ci diggante suñuy dirigeant. Ñun bu ñu juumee duñ ñu baal, dañuy sanctionné. Te ñun pourtant suñu njuumte mënul am benn impact ci négatif ci population bi. Ñoom ñi nga xam ne bu ñu juumee ci seen démarche dafay impacter population bi, amuñu droit juum.
Le peuple doit être exigeant.
Trop même, on doit être beaucoup plus exigeant, surtout ak suñu diggante ak ñoom. Loolu mooy dëgg. Mais on les laisse trop faire. Le président Diomaye moom, il gère des caprices, il gère des états d'âme, il gère des trucs. Ousmane Sonko moom, peut-être il est dans la provocation, il est dans en fait tiraillement boobu noonu, ah, c'est pas normal.
Mais est-ce que tamit tiraillement bi li ko war a peut-être mooy pression bi nga xam ne ces militants wala les cadres de Pastef ñu ngi koy teg, parce que jàpp na ni président Diomaye bu toogee ci nguur gi, ñoom moom moo tax, ñoom ñoo tax, Ousmane Sonko moo tax mu toog. Kon ñoom jàpp na ni lépp Diomaye dafa war a redevable envers Ousmane Sonko, donte ñu bëri jàpp na ni cette redevabilité vis-à-vis du Sénégal rek la war a am.
Amul benn parti politique bu am capacité yóbbu nit au pouvoir, amul.
Ah bon?
Déedéet.
Parce que au pouvoir.
Non, non, non. Parti politique da ngay am sa programme, am sa candidat, nga ñëw jaay ko Sénégalais yi. Sénégalais yi dem voté ji, voté ji la ci en fait dañ lay votel ci yow li nga leen jaay. Amul benn parti politique bu am 1 million de militants boo xam ne mën nañ ko confirmer nii réel ne mu ngi nii. Même bu ko amee ñëpp, c'est pas des votants. Ñiy voté laa wax, ñiy voté dëgg, ce sont les Sénégalais, ñoom ñooy dem voté. Donc képp ku falu, même bu fekkee am na parti politique bu la porté, am na benn programme boo xam ne moo la moom nga jaay ba nit ñi votel la, ba faloo ba pare, yow sénégalais yi nga war a waxal. Réew nekkuñu ci réew moo xam ne réewu ñaari état la, état pastefien ak état bi nga xam ne ànduñu ak Pastef. Loolu baaxul. Yow du moment que yéen bi ngeen nekk opposition déjà, toj-toj yi ngeen fi def yëpp, ñun fii la ñu fekk.
Fii ngeen saaga ay kilifa diine juste pour bëgg falu rek. Fi ngeen jaxase ay couple, ay famille yu tas. Parce que man li may wax nii du man maa ko wax. Am na ci seen biir ñoo xam ne c'est des porteurs de voix. Ñoom ñooy taxaw naan projet bi li ma ci def, bu ma Yàlla baalul safara laa jëm. Ñoom ñoo koy wax. Gis nañ fi ay mariage yu tas ndax lan? Sonko laa bëgg. Mais Ousmane Sonko laa bëgg dafa tax biir fees? Ousmane Sonko laa bëgg, est-ce que tax na nga dem boutique ba ñu jox la saaku ceeb nga yóbbu sa kër? Nit ñi dañu am fulla quoi, dañu am tuuti personnalité quoi. Xam nga, Ousmane Sonko ñëw na wax ne ak ñun, nee nañu su ma ñëwee dinaa def lii ak lii, ñu wóolu ko, votel ko. Malheureusement 2 at a ngi nii gisuñu dara. Donc ma pour man waratuñ ko sax déglu di wax tur. Man bëggatuma sax di wax turam. Man dama bëgg ñuy waxee waxtaanee Sénégal quoi. C'est ça en fait. Mais moom moo ñëw taxaw taxawaayu taxaw ci kanamu Diomaye, fatt ko, nangu ko, bàyyi mu liggéey, na ko bàyyi mu liggéey. Moom naxaar wàllam quoi. Parce que moom bi Diomaye di falu, moom mënul woon falu. Su mënoon falu moment boobu moom mooy falu, du dëgg. Comme Diomaye moo mënoon a falu, ñoom moom mu ne d'accord, Diomaye lay jàppale. Nit boo ko jàppalee ba pare doo ko fatt, da nga koy may espace, bàyyi ko mu dérouler, mu doxal, voilà.
Alors ma bàyyi nga jox parole nga naan da ngay naan ndox, du ma la may nga naan de. Alors li ñuy waxtaane Cheikh ba tey, comme ni ñu ko waxee ci sànq, bokk na ci mu nekk bari ñu ñëw ci les révélations de Madiambal, mais dañ taxaw ci li nga xamante ni si moo nekk xew. Et le constat est le même, mooy que ni le président et le premier ministre ñoom ñaar ñëpp génnandoo réew mi, mu nekk loo xamante ni si c'est une première li nga moo nekk dans l'histoire politique du Sénégal, ñu bëri wax ko. Alors lii Cheikh daaw ñu ko tax mën gis mel ni dafa mel ni dafa am benn manque de communication bu am ci primature ak itam présidence, parce que président avant muy dem annoncé woon na ko en conseil des ministres. Tey ji bu ñu gisee le premier ministre dem, lan moo expliquer justement la sortie du premier ministre moo nekk le territoire national au moment où le président annoncé woon ni moom war na génn, te ku ne xam na agenda présidentiel ni mu mel?
Waaw, jërëjëf Adji, maa ngi lay nuyu waat grand bi bu baax a baax, intervention am na solo. Léegi voyage bi nag aji, Libération moo ko bind, nee na un pays sans tête, maanaam réew mi, maanaam yaram bee fi des mais bopp bi dem na. Waaw, dafa tombé nag ñu am ñaari ñoo xamante ne ñoom ñooy bopp réew mi, parce que état yi nekk ci àdduna bi booy xool benn président lañ am, mais ñun dañuy jàpp ne réewum Sénégal c'est un président à deux têtes. Léegi de ce fait il faut du ma tëb rek wax ne teguñ ko ci yoon am déet. Ku ne dañuy xool lan moo lay yóbbu ba pare, parce que gëm naa ne Ousmane Sonko bu nee day génn, peut-être sabar yóbbu ko fa wala ndaga wala leneen, peut-être bëgg-bëggu askan bi ak luy suqali réew mi lay indi. Même que le président Diomaye d'abord, Diomaye fi mu dem muy Angola, bëriwut président yi fa demut, parce que moom voyage am bi booy seetlu Macky Sall mai 2022 demoon na Angola, am fa 2 jours, 24, 25, 26, mu def fa séjour pour dans le cadre ñaari li nga xamante mooy partenariat entre réewum Sénégal ak Angola muy benn. Deuxième, Diomaye fi mu dem, booy seetlu Angola dëkk bu am ressource la, maanaam deuxième de production pétrolière en Afrique. Mu doon réew moo xamante ne gëm naa ne ñun ñoo leen ëpp population, mais ñoom am nañ li nga xamante ne mooy retombée économique. Kon sañ na ko Ousmane Sonko fa mu dem, sañ na ko am déet, donte ñëpp d'accord ñu ci anam bi mu demee, mais lam fa uti moo jar a xam, parce que gëm naa ne ça importe peu ndax Ousmane Sonko ba muy dem tàggu na am tàgguwul, parce que état mënuñu xam yépp. Dëgg la, état moo ñu miinal, maanaam premier ministre buy génn ñu def communiqué, mais ni nga xamante ne dañoo jékki-jékki gis dans l'histoire du Sénégal un premier ministre jël congé te yëguñu. Kon sañ na vote, sañ na voyager tamit te du ko fësal comme ni ñu ko doon fësalee. Beneen voyage bi non, xam nga Ousmane Sonko dañ doon wax ne amut fitu génn, loolu lañ ko doon xasee. Léegi bu commencé mu génn ñu ne lu tax muy dem. Xam nga Sénégal tamit à la fin doo comprendre. Nañ wax rek politiquement. Ñemewut a génn lañ doon wax, def meeting, dañ doon wax ne réew mi weddi nañ ko, ñemetuwul woote ndaje, mu def teera meeting, ñu ne maanaam day yàq ndaw ñi. Est-ce que comprendre? Dañ doon wax ne ñemewul teg tànkam Europe. Léegi bu demee bay génn réew mi, liñ koy xasee rek mooy léegi lu tax tàggu wooyu. Maanaam Sénégal réew moo xam ne dafa neex a dafa naqaree dundee, neex a deewee. Léegi de ce fait fi mu dem, lam fa wuti, borom xam-xam yi xam nañ ko, ñi ko jege xam nañ ko. Mais tey boo demee Abu Dhabi, fonds Abu Dhabi ñoo joxoon 8 milliards Ngagne Demba Touré. Kon ngañ bi ñuy wax ne mu ngi taal di taal di taal, gëm naa ne Ousmane Sonko ba fa demee, il faut ñu gëstu d'abord lan moo ko fa yóbbu d'abord.
Jean Michel, baal ma, très bien, chroniqueur bi ci ruq bi am na solo. Jean Michel jox nañ ko fa 8 milliards fonds Abu Dhabi, kon foofu la dem. Beneen bi, DP World, ñoom ñooy financé port bu Ndaayaan. Est-ce que comprendre? Kon gëm naa ne am nañ sañ-sañ tamit, bu fekkee ñaari yëpp benn daf ko ci yóbbu wala leneen, kon nag seen droit la. Kon maanaam man la ma jàpp mooy li ma gis Macky Sall doon tukki, Wade di ko tukki, Abdou Diouf di ko tukki, te ci ñaari dëkk yi yëpp suñu président réew baaxoo nañ di fa dem. Njortu bu rafet laay am que ne kenn demu fa ngir ndaga wala taaxuraan wala ay sabar. Léegi nag beneen bi mooy aji format bi moo changé bii pas. Format bi moo changé, maanaam ñett daf ci métti nit ñi wala ñaar sax bu la neexee. Mooy li nga wax léegi, lu tax waxu ko Sénégalais, lu tax maanaam di gën a seer ci waarum tukki la jël muy jet privé. Mooy loolu. Beneen bi maanaam Sonko bu dee da doon nëbbatu, na xam ne réew mi nëbbatu xaju fi, parce que ab mun nañ ko jàppee ab noonam sax moo ko fësal. Maanaam mu ngi def loo xamante ne maanaam ñi ko jege sax ump na leen, xamuñ ci dara ba nit moo tollu bitim réew nañu Sonko dem na fii wala Sonko dem na faa. Beneen bi, dama d'accord ci demam. Dañ la ne Sénégal 14 000 milliards la war a fay. Est-ce que mbayum Sénégal mën na ko fay? Est-ce que riz de la vallée mën na ko fay? Boroom xam-xam yi ne la dette est impayable. FMI génne wax ñu ne maanaam dettu Sénégal bii nii, bu ñu leen toppee ci rythmique bu ñu bëgg, mënoo leen ko fay abadan daay, man mënoo leen ko fay. Léegi Sonko day toog rek cité kër góor gi di woote teera meeting, parce que tamit tukki ci jom la bokk.
Mais même bu dul loolu, Cheikh, moom yàgg na fi tukki ba léegi nii gisaguñu les retombées. Kon tey ji bu tukkee tamit lan lañ ci mën a jàpp? Parce que déjà tukki boo nga xamante ni si waxuñu fan lan dem, dafa xëy xëy jël jet privé au moment où nga wax la situation est catastrophique, mu génn dem. Ses militants ku nekk naan fan la dem ak ñii naan fi la dem, ñii naan fay dem, kenn déggul ak ñoom fu ñu dem. Déjà ñun ak ñoom ñoo ci ma jëmbal moo ñu yëgal ni grand bi génn na réew mi, Cheikh. Léegi est-ce que moom c'est le moment justement muy jël ay jet privé di voyager, te heure bu demee tamit du andi dara?
Waaw, moo tax ma ne tukki ci jom la bokk. Tukki ci jom la bokk. Xam nga Sonko sañu ta toog rek mënoo mu ne comme mënuma bàyyi ma toog won leen mu ne bañ a tukki. Lii mooy wane que ne message opposition bi mu ngi jàll, parce que bëgguma ci format bi ñu wax ndax tàggu na nit ñi am déet. Man sam papa bu doon ne maanaam day dem ak fu mu mënti dem, man bu mu tàggu maak bañ maa tàggu, nay ñëw na ma àndaaleel sërica. Nañ bàyyi ba Sonko ñëw indi ñu compte rendu ne lii laa fa jëlee am déet. Bu fekkee ñun ñëpp ñu ngi gis bu indee lu ko jar, ñu ne xayrun. Léegi bu fekkee dafa dem nag ñëw si waat en vain, foofu nag ku ko dóor ay matta du sañ a fayu, parce que day xam ne ci suñu koppar la jël, maanaam génn réew mi, te ñun sërica dañu xaar. Nañ xool sërica bi ndax jar na ko am déet, parce que man kiy tukki tàgguwul, bu indee sërica mën naa ko baal, mais li bon mooy tàgguwoo indiwoo sërica. Beneen bi, dañu wax ne jet privé la jël. Mu ngi mel ni jet privé bi du ma ne ci xaalisu réew mi la ko jëlee aji, parce que jet privé ay nit a ko moom, ay nit a ko moom, ay borom société privée ñoo ko moom, ay borom agence ñoo ko moom. Est-ce que amuñu sañ-sañ jox Ousmane jet privé ñoo xam lañ koy séq?
Conflit d'intérêt.
Comme naka? Je comprends pas. Maanaam dama ne sañ na ko. Xam nga problème bi mooy su ma sañoon ñu bàyyi ba mu ñëw lim ñuy tegal ci table bi, yaa ngi comprendre, ñu door a wax Sonko tukkeem bi am na solo am déet.
Mais ko tàggoowul. Suñu benn communiqué officiel bu ci dem. Te man Ousmane Sonko heure bu doon génn, da ngay gis ñu def ci communiqué ni day génn, day dem sàngam, jour sàngam la fay def. Voyage de travail et d'amitié wala voyage de nangam ak nangam. Voyage yi mu jot a def yëpp loolu, mais ku dem tàggu la. Ñi bari jàpp ni xëy na daa jël la fuite ak li xew ci réew mi yëpp. Kooku bu dikkee nga gëm ni dina koo xamante ne si ba mu daan tàggoo defut compte rendu, ku tàggoo dina def compte rendu.
Man li ma gëm bëgg mooy état mënuñoo xam lépp. Te tant que Sonko mu ngi dem di tàggu, jàpp dañ jàpp ni réew mi amut crise. Ñun ñëpp ñooy titre ne réew mi daa am crise. Crise bu xesee bu am, dina am kuy dem te du tàggu. Li yëpp day dëggal que dañu ngi ci crise, parce que mbir yi si ça passait bien, Sonko buy dem ñëpp dañ koy yëg. Ça veut dire que le contexte maanaam de la crise est désormais visible. Man dama jàpp ne maanaam forme bi daal waruñ ko ci toppee. Li ñu ko war a toppee mooy bu ñëwee lam ñuy indi ñu door a critiquer. Waaw, man loolu laa gëm.
Assane, ci li nga doon wax sànq concernant jet privé bi, bu fekkee ne société moo ko moom, dañ ko koy jox wala dañ koy abal ak lu mu mënti doon ko koy joxe.
Moom mooy suñu premier ministre.
Sénégal lay liggéeyal. Buy tukki, day tukki pour le Sénégal. Donc Sénégal mën na ko jël entièrement en charge.
Tout à fait.
Donc billet avion ak frais d'hôtel ak yooyu yëpp, Sénégal moo koy fay, du xaalisam. Donc soxlawul ñu koy abal jet privé wala muy louer jet privé. Nañu waxante dëgg. Actuellement Sénégal, nous sommes dans une situation de précarité extrême, extrême. Fi mu toll nii, ñëpp nekk ci problème. Donc man dama yaakaar ne yenn luxe yi sax moom waru ko permettre boppam. Gis nga, nit dafa am looy jomm. Sa population ñu ngi jooy boobu ba tey, faale woo leen.
Ah ouais.
Saa boo xëyee, say grand buy rafet ngay sol, say jasneer rafet. Soxorewu ma ko ko de, ñaanewu ma ko ko, wax dëgg Yàlla. Xam nga, mais nañu xalaat quoi, nañu xalaat tuuti quoi. Gis nga, même bu fekkee moom bëgg na liggéeyal Sénégal, envie baa ngi fi et tout, mais du yomb. Parce que moom, il nous a assez divisé. Te gis nga, dans la division dara mënul taxaw. Fi mu toll nii, les gens sont perdus, kenn xamatul foo jëm. Économie bi mu ngi gën a daanu ci réew mu mel ni Sénégal. Ñun lépp lu ñu am ci ay opportunités naturelles, mënuñu ci exploiter dara. Xoolal suñu boy yi, suñu doom yi, suñu rakk yi, suñu jarbaat yi di jël ay gaal di dem bitim réew. Xoolal bu ngeen seetlu leen rek zone yi ñu dëkkee, ñoom fi ñu dëkkee, ñoom ñëpp da ngay xool fi ñu jógee. Souvent dafay nekk ay zones yu favorable ci mbay.
Tout à fait.
Mooy waa àll bi, samay mbokk. Ñoom ñooy faral gën a faral di jël gaal di dem. Souvent dafay nekk ay zones yu favorable ci pêche, mooy sama mbokk mool yi mu ci ëpp ñuy jël gaal di dem Europe. Souvent dafay nekk ay zones yu favorable tamit ci ak ci élevage. Léegi xoolal ma toutes ces opportunités naturelles là yi Sénégal am, mënuñu ko exploiter, mënuñu fexe ba investir, def fa ay ba convaincre investisseurs yi. Ñu ñëw def fa ay milliards yu dul jeex, population bi mën a toog liggéey. Ñu mën a am suñu auto suffisance alimentaire, mën a comme li ñuy wax, demal suñu bopp. Mais loolu pour mu am, la cohésion sociale bi Diomaye di sàkku, Sonko moo ko ci mën a dimbali.
Bien sûr.
Mais Sonko bu jaaree nii, Diomaye jaar na le, benn groupe sénégalais fàq ànd ak Diomaye, beneen fàq ànd ak Sonko, kañ la ñuy nekk benn?
Doy na waar.
Sénégalais intérêt moom fu mu tardé moo ko fa tardé, waaw.
Exactement, merci beaucoup. Alors c'est important, Cheikh. Ci lii ñëw moo daal di nekk ay kàddu yoo nga xamante ni si mu nekk révélation moom Madiambal yëkkati na ko déjà. Ci moom la ñu xamee ni le président ak le premier ministre ñoom dañ.